Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bégee bu baax a baax. Madiambal Diagne, maa ngi gis maître Bamba Cissé, nekk coordonnateur pool d'avocat bu président Ousmane Sonko, ne daf koy porter plainte. Mu nekk loo xam ne man dama ko yàgg a wax, dama yàgg wax ne Ousmane Sonko warul nekk benn sagar boo xam ne ku mu neex nga jël ko def ci lu la neex, après nga sànni ci poubelle bi quoi. Non, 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 Ousmane Sonko, c'est un grand homme. Ousmane Sonko kilifa la, kenn gënu ko nekk kilifa Sénégal. Ousmane Sonko, li mu réussir ci Sénégal, ci Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, amul benn nit bu ko mas a réussir. C'est le seul homme bu Yàlla may mu incarné benn révolution, nekk ci kanam, jiite ko. Ki nga xam ne moom la jàkkaarloo woon mooy Macky Sall, ak système bu mu àndal, ak mafia bi, cartel bi, l'administration, l'État du Sénégal, doole ju ñu am yépp, ànd ak seen ay sëriñ, ànd ak seen ay mbër, seen woykat, seen ay communicateur traditionnel, journaliste, justice, jël ñëpp utiliser leen contre une seule personne. Kooku ànd ak ay xale yoo xam ne yorewuñ dara lu dul xeer xeer. Macky Sall amee ay policiers, ay gendarme am, ut ay nervis am, jox leen ay armes, ñuy rey nit ñi, di dóor, di torturer, di tëj, di toroxal, di saaga. Loolu yëpp waa ji dékk ko ba Yàlla may ko ndam. Léegi ñi ko doon xeex di ko saaga démb, kenn ci ñoom nga xam ne boo ko xoolee, xool kanam gi, xam ne Yàlla mu ngi koy mbugal, dugal na ko safara te deewagul. Maanaam xam nga lu ñuy wax tajalli, dafa am lu ñuy wax tajalli. Xam naa ñoom dinañ xam loolu, nga xam ne xam nañ lan mooy maarifa. Tajalli mooy Yàlla dafa am lu mu lay misaalal ci sa àdduna ngir boo deeyee yow. Maanaam Madiambal Diagne, Yàlla dafa wane ne kii nitu safara la, bu dee directement safara la jëm. Madiambal dafa ñuul kukk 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 ba mel ni koo xam ne dañ ko dugaloon ci ay matt ba génneewaat ko, maanaam dañ ko doon xamb ci matt ba génneewaat ko. Ñuul kukk ba mel ni taatu cin boo xam ne dañ ko doon toggee ak matt, ñaaw ba pare bon. Madiambal Diagne ci ñu yàq Sénégal la bokk. Maanaam li Yàlla doon wax waa bani Israël, mu ne la tufsiduna fil ardi marratayn, Madiambal genre nit yooyu la, maanaam ñoo xam ne dañuy yàq suuf si, waruñoo dund ci kaw suuf sax, parce que fekk ñu ngi ci kaw suuf si rek, nit ñi duñu am jàmm. Yow yaa ngi topp nit ne da nga kaa bañ ndax lan? Sa propre intérêt, di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex, façon ñaawteef bu nekk nga jéem ko ngir moom, wax ju bon ju nekk nga teg ko ci deram, sos bu bon bu nekk nga sosal ko ko, complot bu nekk yaa nga ca biir pour nërmel ko, daaneel ko. Mais gañe na la, mais amal jom nga bàyyi ko, parce que gañe na la. Yaa ngi dem ci sénégalais yi di yàq deram, naan nit ki ku bon la, di dem ci kër sëriñ si di yàq deram, naan kii dafa bon, bu jëlee réew mi màggal dootu fi amati, ah yéen sëriñ si, waa ji da leen di menacer. Te li mu doon wax yépp moom waxutoon pour aar këru diine de, mais pour aar moom boppam, ay intérêt personnel am, parce que ki fi nekk di Macky Sall, ki fi nekkoon daka daan jox li mu bëgg, di ko jox suuf, di ko jox xaalis, mu yore journalam di saaga nit ñi, di xaste, nekk ci condition yi bien. Match Ligue des champions day am sax mu dagg billet d'avion am dem seetaan yi, maanaam yëgul dara, nekk ci jàmmam. Lan moo tax, lan moo ko may jàmm jooju? Mooy médiocrité, mooy bon. Te Macky Sall dafa nekkoon nit koo xam ne bëggul nit ku baax. Macky, nee naa leen, képp ku mas a recruter ci benn secteur pour nga jàppale ko, mooy ne yow yaa gën a yées ci secteur boobu. Boo demee ci magistrature bi, les poubelles, ah, les ordures de la magistrature, les pourritures de la magistrature, ñooñu la jël recruter leen. Te xoolal ñii tey, ñoom lañ jël sanctionné leen. Te sanction bi man dama ko xeeb, parce que ñii yóbbu leen Tamba, pour man loolu àjjana la ci ñoom. Dañ leen a waroon a radier définitivement ci magistrature bi, te xam naa ne dinañ àgg ak ñoom foofu, parce que pour ñu radier leen dafa am fu ñuy jaar. Dinañ jaar IGAJ, ñu def ay enquête, xool ba xam ndax ñoom lu ñu doon àtte dëgg la wala du dëgg. Waaye sénégalais yi, lu ñuy laaj mooy il faut que ñooñu ñu radier leen définitivement dans la magistrature, pour bu ëllëgee keneen dootul sañati nga nekk magistrat, benn président ñëw di la éliminer loo ay nit, rawatina nit koo xam ne li ëpp ci sénégalais yi moom lañ bëgg, ne kii lañ bëgg a fal. Ñoom ñu ne li sénégalais yi bëgg loolu du fi amee. Boo demee ci journaliste yi tamit pareil, Foofu ñu gën a yées, ñu gën a bon, ñoo xam ne Sénégalais yi dafuñu leen nawle. Benn ci Madiambal Diagne. Xeetu nit yooyu la Macky Sall soxla doon jëflante ak ñoom. Boo demee ci police bi pareil, boo demee gendarmerie pareil, boo demee ci këru diine yi pareil, boo demee ci communicateur traditionnel yi pareil, boo demee ci woykat yi pareil, boo demee ci mbër yi pareil. Secteur boo laal laa la wax, ba ci société civile bi, am na ay nit yu bon yu mu dem jël leen contre le peuple sénégalais, contre la volonté populaire. Donc kon Madiambal Diagne, il est nocif à la société. Kooku nekkul nit koo xam ne dañ ko war a mën a bàyyi mu continuer di saaga Ousmane Sonko mi nga xam ne kilifa la ci Sénégal. Mënul nekk nag Ousmane Sonko nekk dans l'opposition, mu koy saaga, di ko saaga, di ko saaga ba kooku falu. Sénégalais yi wan ko ne ko ñun ki ñu doon saaga, ñun kii moom lañ bëgg. Ba pare mu continuer nag di saaga koo xam ne sénégalais yi moom lañ bëgg, moom lañ wóolu. Ba biñ ko xeexee ba mu réussir, mu joxoñ kenn na votel leen kii, ñu votel ko. Moom moo ko mos a def ci Sénégal. Te gëm naa ne fii lay yem, parce que Ousmane Sonko mu jaddit la, par 100 ans lay am. Genre Ousmane Sonko yi, suñu waxee ñu ne ay fanatique lañ, mais duñ fanatique, mais dañoo nangu lu Yàlla dogal. Zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Loolu rek mooy mbir mi. Yenn yi Yàlla moo koy def ci nit, te boo bëggee sonn mooy na Yàlla may nit rek nga ne lii Yàlla may nit ki, man duma ko nangu. Loolu jullit du ko def, ku gëm Yàlla du ko def, ku am humanisme du def loolu. Moo tax maa ngi lancé appel waa CNRA. Am na des émissions yoo xam ne dañ ko organiser spécial si certains plateaux télévisés yi uniquement pour xas Ousmane Sonko. Képp ku ñu gis ne jël nga benn position pour commencer di saaga Ousmane Sonko, di ko attaquer, ñu commencé la invité. Boo moytuwul sax dañu lay débaucher. Am na benn boy bu nekkoon Seneweb boo xam ne tekkiwul dara, un vaurien. Lan la yaakaar bay wër di xas Ousmane Sonko, di dal ci kawam, ba tax mu jógee Seneweb dem Sen TV, Bougane recruter ko uniquement pour mu ñëw bokk ci plateau ba ñuy saaga Ousmane Sonko. Booy boobu nekkoon Kolda di ñaw, nga xam ne tekkiwul dara, yëg dossier arme sexuelle u APR ba ak Benno Bokk Yaakaar, complot bu ñu defoon contre Ousmane Sonko, mu xam ne bu ñëwee dugg ci, comme gars yi médiocrité lañ bëgg, dina ci am dara. Booy boobu tamit ña ngi ko bàyyi muy wër plateau télévisé yi di wax lu ko neex Ousmane Sonko. Loolu dafa war a jeex, il faut que ça cesse. Waruñoo nangu loolu. Képp ku bëgg a critiquer Ousmane Sonko, critiquer ko dans sa gestion, mais pas nga koy attaquer ay attaques personnelles. Loolu dafay jeex par force. Képp koo xam ne saagakatu Ousmane Sonko nga, xaskatu Ousmane Sonko nga rek, dañ lay débaucher, yóbbu la ci plateau boobu noonu pour ngay saaga Ousmane Sonko. Plateau télévisé kenn du ko organiser uniquement pour di calomnier benn nit, di ko attaquer personnellement, di ko harceler verbalement, di ko harceler moralement. Mënul nekk, parce que bu doon loolu la, konoon du réussir ba accéder au pouvoir, parce que yàgg nañ ko def, lu nekk teg nañ ko ko, te terewul am na courage, am mental bu fort ba àgg au pouvoir. Waaye nag réew yoon moo fa war a dox. Mënuñoo am ay institution ñoo xam ne sénégalais yi ñoo leen wóolu, fal leen, ne leen yéenee jiite réew mi, ay sagaru nit yu tekkiwul dara, des énergumènes, di dem ci ay plateau télé wala ñu toog ci réseaux sociaux yi di leen saaga suba ngoon guddeeg bëccëg, ba pare nekk biir Sénégal di taxawaalu. Macky Sall ñi ko doon saaga ñu bëri ci bitim réew lañ nekkoon. Ñun mësuñoo ànd ci saaga yi, donte doon na teg nit ñi naqar ak coono boo xam ne booy saaga sax des fois doo ko tey. Mais amul benn koo xam ne dafa nekk membre Pastef ku daan toog di saaga. Sénégal kenn mësu fa ñemee toog di saaga Macky Sall te jël si wuñ la. Boo waxee Macky Sall lu mooy que saaga rek, jël si nañ la, dem toroxal la. Post Facebook tëj nañ ci nit, emoji tëj nañ ci nit, reprendre revue de presse di ci fo di reeloo nit ñi, muy Papito Kara nga xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, nga xam dañ ko persécuté ba mu daw dugg gaal ba dee, tëj nañ ko ci loolu, ci revue de presse bi muy reprendre di ci fo di pour nit ñi kontaan di ree. Kon il faut que ça cesse. Ousmane Sonko, il doit être respecté. Il n'est pas n'importe qui au Sénégal, c'est une grande personnalité. Loolu on n'en disconvient pas. Waruñoo nangu ay nit yoo xam ne seen ay intérêt ñoo menacé wu, parce que ñu ngi doon am xaalis ci nguur gële, di leen saagaal nit ñi, di leen xasal nit ñi. Nguur gi daanu na, ñu continuer nag jël frustration boobu noonu, soppi ko benn haine, di ko déverser ci kaw Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko defu leen dara. Moo tax plainte bi dama cee ànd.
Ku ko tuddee acharnement nag ak ay fay wante yaa xam, mais Ousmane Sonko mënta nekk dans l'opposition ñu koy saaga. Macky Sall ut benn arsenal juridique teg leen ci cours et tribunaux yi, ne leen Ousmane Sonko harcelé leen ko juridiquement, créé leen ko ay dossier pour éliminer ko. Waaye képp koo xam ne Ousmane Sonko porté na la plainte, bu leen diligenter plainte bi. Ousmane Sonko ñaata plainte la doon déposé quand il était dans l'opposition? Ay nitam ñaata plainte lañ déposé quand il était dans l'opposition? Guy Marius Sagna agressé nañ ko fi ñaning, toroxal ko, mu porté plainte mujjul fenn, ak yeneen nitam yoo xam ne yàgg nañ leen toroxal ñuy porté plainte, kenn du ko diligenté. Mais ku ànd ak Macky Sall tey, boo porté plainte, procureur bi mooy jóg jëlal plainte boppam en charge, commencé la charger te yoonam nekku ci. Amadou Diouf defoon na ko ci dossier Mame Mbaye Niang bi. Donc il faut que ça cesse. Ousmane Sonko kenn duñ toog di ko seetaan, nit ñi di ko attaquer, di ko xas, di dal ci kawam suba ngoon guddeeg bëccëg. Ku bëgg a opposé wu nag mën nga opposé wu. Su fekkee Ousmane Sonko def na loo xam ne waru ko def dans le cadre de sa gestion, mais critiquer. Bu Diomaye defee loolu tamit pareil, mais pas ay attaque personnelle. Xam nga loolu kenn waratu ko nangu. Maa ngi lancé appel képp koo xamante ni bëgg nga Ousmane Sonko, partisan, sympathisant, nañu taxaw ñu défendre Ousmane Sonko, aar ko, parce que Ousmane Sonko kilifa la te dañoo am ci moom yaakaar, moog le président Bassirou Diomaye Faye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.